Noonu nag sama gars yi, bàyyi yéen a ngi waaj. Ah, Serigne Ngagne Production ñëw na. Lépp lu waay jàppoon na ko bàyyi, dem ba ci Serigne Ngagne Production abonné, ndax xam naa lépp lu leen di bégal ci la ñuy dox. Ñëw leen, programme yu bees tàq. Ah, ay ree ba kekku laa fi gis. Ndeye Ndiaye, Serigne Ngagne, xam nga ne loolu leneen la. Abonné leen sama gars yi.
Ay yaay, yaay, site bu bees bi ci dëkk bii.
Waaye yow, ban site bu bees?
Serigne Ngagne Production, foo ne?
Laay la, damaa génnoon, waaye daa mel nag maa ngi doog egsi, ndax Serigne Ngagne Production ci biir dëkk bii, àddina bi gépp moom lañ doon xaar. Coulisses tournage yi, best of yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi suñu kanam. Xam nga ku wax feeñ te fii nag lay xewee rek ci Serigne Ngagne Production.
Yóbbante siiw. Waaw.
Surtout Serigne Ngagne Production, ay ku ko tardé tardé lu rëy. Bës leen j'aime, ñu ngi ci ginnaaw coulisses yi, ñoo ngi ni toog fëlaale sànneeku def.
Waaye nee ma naa j'aime bu ne j'abonné da koy dàq.
Waaw.
Kon j'abonné.
Man de abonné naa bu yàgg, abonné ma tax toog fii ni fa yàgg naa abonné.
Dañuy wax rek ngeen gaaw a gaaw dem abonné ji ci site Ngagne Production. Ngagne Production mooy Serigne Ngagne. Site boo leen gisee site Ngagne Production rek, xamal leen foofu la. Dina leen defal ay sketch yu neex, ay extrait sur Mbetteel ak ay d'autres films et léeg-léeg Ngagne ak Tamale wala rek Ngagne ak sabar bi. Kon daw leen gaaw ngeen abonné si site Ngagne Production. Man sax dinaa fa nekk, les artistes Mbetteel nañu fa nekk, ñëpp nañ fa nekk. Kon gars yi noonu.
Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar plus aéroport. Nee naa leen bés sa bés, ku nekk ak bésam, te bés bi nag suñu bis la. Lan moo xew? Ah, Ngagne Production bi nga xamante ni lu ku bëgg a xool li xew ci Mbetteel, ruq yeeg ruqaat yëpp, daw si leen ngeen ñëw abonné. Ngeen abonné di ngeen gis yiñ fay def avant tournage, après tournage, ak ñun ñëpp lu ñuy dundee ak suñu famille. Daw leen ngeen abonné ji gaaw pour ngeen fekk fa lu bees tàq tàq tàq. Ku bëgg a gis li ci Mbetteel, foofu nga dem fekk ko fa. Ngagne Production, one love bi nga.
Ada bàyyi waay. Ada bàyyi waay. Ci sa texte bi ak famille soo doogee yaa ngi continuer sur le, on suppose que par exemple moo doon sa problème yaa ngi yokk, par exemple xam nga bëri na.
Yow yaa mën a yaa ma papa.
Yow moom bokkuma la, yaa ma tere maa fay naan man li ngay wax mënu ma ko wax, man nag yaa ma wax man dañuy wax ma ci bari ci sama ay.
Ah gars yi ñoo ko gisandoo de. Ndiaye Ndiaye de, pour man ci kii tableau kese lay xuloo gars en tant que artiste, mais foo moom du ko génn, foo moom du ko génn ba nii day xuloo. Ndox du bàyyi yoonam ba nii. Xale defante, xale defante. Waaw, mi ngi noonu ci coulisses yi Ndeye Ndiaye ngay am.
Ah, teel na de. Ok, dem na demal.
Loo wax ci site bi?
Moteur, ça tourne. Action.
Foofa toj.
Waaw, waaye loo wax ci site bu bees bi?
Yow, ban site bu bees?
Surtout Serigne Ngagne Production bu bees.
Laa ilaha illallah, yow loolu la àddina bi yëpp doon xaar.
Ay lii.
Waa yow li, ah, mam boy.
Ñoo ngi di toog. Waaw, waxal ca kaw, maam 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 booy, ñu ngi ci, ñu ngi nii, ñu waa Sénégal.
Tàccee na, gis nga yow.